قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم.
Liggéeyal Sëñ Tuubaa nag, murit bu ne dañ cee war di dox. Kon loolu lañ ci war a jànge. Ginnaaw doomi Sëñ Tuubaa yii nga xam ne mënoon nañ leen ci lii lépp, mënoon nañ ci bañ a fekk, mënoon nañoo tëdd rek. Ginnaaw sëñ moom def na lépp, ginnaaw ñoom ñoo toogul, xanaa nekk di liggéeyal sëriñ bi ci anam gii ñu ko doon defee, nga xam ne mosuñu amul jot. Kon nun ñi nga xam ne nag ay taalibe lañ, waxi noppi, nun waruñu amul jot. Suñu yitte yëpp moo war a doon liggéeyal sëriñ bi ci anam nga ko Sëñ Tuubaa bëggee itam boole ci. Buñ ko mën a gut a liggéeyal lu jëmm, ñu di ko liggéeyal suñu jëmm yi, mooy fexe ba suñu jikko ak suñu melo ak suñu comportement di rafet, ba ñi nga xam ne duñ ay murit buñ ñu gisee xel même Sëñ Tuubaa ngir noonu. Loolu dara gën ko ci liggéey, dara gën ko rëy ci liggéeyal Sëñ Tuubaa. Murit bu ne war naa yitte woon naam mu bëgg Sëñ Tuubaa ci sa xol, ndax mooy tax Sëñ Tuubaa jaral la dara. Sëñ Tuubaa wari su ko ànd ak moom ngir benn intérêt àdduna, ngir bëgg rek li mu wax moom xubba daati, mooy bëgg koo xam ne dara lalu ko, dara intérêt àdduna la ko koy wax. Bëgg Sëñ Tuubaa, Yonent bi alayhi salaatu salaam dafa wax ne al mar'u ma'a man ahabba. Yawmal xiyaam, nit ki bu faatoo, malaayka yi nga xam ne ñooy jëflanteeg moom, buñ ko ne jàkk dañuy xool xolam, kam ca bëggoon rek ak ñam ca bëggoon rek, ñooñee lañ koy féetale. Su fekkee da nga doon ku bëgg Sëñ Tuubaa, da ngay njëkkee ñun la sëpp yóbbu la ci ginnaaw Sëñ Tuubaa. Su dee da nga doon ku bëgg ay mbër ak i leneen, da ngay njëkkee gis sa bopp ci mbër ya ak waykat ya. Moo tax xolub murit Sëñ Tuubaa waru ko seq ak kenn. Bu ñu waxee bëgg Sëñ Tuubaa nag, bëgg Yàlla da ci dugg ak bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, yooyu mënta faw ñuy ànd. Ab murit dafa war a nàmm bëggam Sëñ Tuubaa, waaye dafa war a nàmm itam bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Sëñ Tuubaa ak Yonent bi duñ tàqali ko mukk. Mënoo bëgg Sëñ Tuubaa bañ Rasulullah, loolu moom mënta ne. Soo ko defee, Sëñ Tuubaa ci moo la njëkk a bañ. Mënoo bëgg Yàlla, mënoo bëgg Sëñ Tuubaa bëgg Yonent bi tam te bëggoo Yàlla, loolu it mënta ne. Sëñ Tuubaa moom ñee du tàqali ko ñoom mukk. Moo tax faw nga boole leen def ci sa xol. Cheikh Ibrahima Diop Mashari bokk na, sëñ bi tudd na ko léegi, dafa bokk ci ñi gën a dundal bëgg Sëñ Tuubaa, ñi nga xam ne ñoo ko gën a jëmmal bokk na ci. Moom dana wax ne ak bëggam Sëñ Tuubaa àgg na ci waxtaane Sëñ Tuubaa ak wax dara ci Sëñ Tuubaa moo xëbb lem ñooyam ci gémmiñam. Wax ne jëmmi Sëñ Tuubaa ci moom, waxi Sëñ Tuubaa rek àgg na ci ni mu koy def, mooy moo raw ci moom kaasub sàngara. Ndax da ko yóbbu ci dootu ànd ak sago. Kon loolu mas na ko jànge ci dundu Sëñ Abdou Lahad, mooy ku bëgg Sëñ Tuubaa la woon, te bëgg Sëñ Tuubaa mooy li jariñ. Cheikh sëñ Abdou Samad mii nii, dama gis mu wax wax ju rëy yoo xam ne ju ma dugg la ci bëgg Sëñ Tuubaa. Dafa wax ne yowmal xiyaam buñ fa demee, Sëñ Tuubaa ak mbaaxam àgg na ci ne mën naa wax suñu borom ne ko mboolem li mbindeef yi def ci mooy Yàlla, dama bëgg nga sëf ma ko, man ma dem sawara te ñoom mbindeef yëpp ñu dem àjjana. Loolu moom mbaaxu Sëñ Tuubaa àgg na foofu. Ku xam Sëñ Tuubaa xam ne mbaaxam àgg na foofu. Sëñ Tuubaa, sëñ Mat Lamin ñu nettali ne suñu borom daana ko xamal balaa bu nar a dal ci mbindeef yi, mu ñaan suñu borom Yàlla teg ko ko bàyyi mbindeef yi. Loolu def na ko ba tey. Seen sama na wax ne loolu buñ ci àggee, Sëñ Tuubaa sawara soosee muy dugg, man maa ngi ñaan Yàlla boobu mu dugal ma ko, ndax sawara àjjana Sëñ Tuubaa nekkul sawaraa ko dàq. Wax ji day gën, àjjana ji Sëñ Tuubaa nekkul sawaraa ko dàq. Loolu lépp day dugg ci cadre bëgg Sëñ Tuubaa, waaye itam bëgg googu itam benn danger ngi ci, mooy bu ënto xam-xam mooy jur wax yu ëpp yi ngay gis ni. Moo tax faw nag loo ci mën a yëg ci bëgg Sëñ Tuubaa itam nga Fexe ba nëbbu ko ci sa biir. Su dee ñi am xam-xam lañ cay wax dara lu ci ëpp fi ne doo ko gis. Day gis ku mel ne Cheikh Abdourahmane bayitam yooyu, day gis fa xubbi lil xadimi gadan ida ma waqaftu amaama rabbil alamin fa huwa zaadil wahid. Mooy bëgg yow bëgg Sëñ Tuubaa yow man xiyaam, ndax moom rek laa fa am ci yóbbal bu ma nar a yóbbu loo fa yow man xiyaam. Ndax li muy jëf lépp loolu laa ci yaakaar. Wax yi ñuy wax ñoom ci bëgg Sëñ Tuubaa lu mu rëy rëy gis nga du ëpp. Waaye sama classe nga xam ne suñu xam-xam demul noonu, bu ñu waxee rek wax doli woo xam ne ñëpp dañ jàpp ne ma dañ ub seen gémmiñ. Moo tax bëgg Sëñ Tuubaa day ànd ak noppi kon ak téye sa bopp, di ko yar itam ak di ko nàmm ci sa biir xol. La nga yëg nga di ko yëg, ndax bànneex bi nekk ci bëgg bëgg gi nga xam ne buñ ko waxtaan rek da nga ko yëg sa xol. Bànneex boobu dara dana mel boo ko toppee nag man laa jural ngay wax wala ngay jëf sa cër loo xam ne day jéggi sariya wala muy jéggi day. Yàlla Yàlla musal ci loolu.
قُلْ يَا عِبَادِيَ الَّذِينَ أَسْرَفُوا عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ لَا تَقْنَطُوا مِن رَّحْمَةِ اللَّهِ ۚ إِنَّ اللَّهَ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ جَمِيعًا ۚ إِنَّهُ هُوَ الْغَفُورُ الرَّحِيمُ.